حسني على من بفتح الغيب يهديني وأرتجي منه بشرى سورتي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبكلام في صدور القوم المؤمنين مغنيا عن لوم. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu nu santaate sunu Borom subhaanahu wa taala, julli ci xayri xalqihi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, njukkal xayri xadimihi cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba, qaada lahu llahu maxtaara lahu. Ñu ñaanal Cheikh Mamadul Muntaqa, sunu Borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Noonu lañ koy ñaanale Sëriñ Cheikh Jëmb Faalum maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye di ko ñaanal Sëriñ Basiiru Anta Ñang mi toog toogaayu borom Darul Muxti. Dunu dañ benn yoon di bakkat fegul ay ñaan Sëriñ Abdul Xuddoos Mbay, xalifab Sëriñ Buubu Mbay, sunu Borom yàggal ko fi lool te wéral ko, àggale mébétam ci lislaam. Mbokk yi, noonu la ñuy ñaanale jullit yépp fu mën a ne ci kaw suuf, waaye noonu la ñuy ñaanale taalibe yépp. Ñu fas yéene ñëw yéen ci yóbbalu bis bi. Tey ji nag, mbokk yi, la sun 60 numéro ak ñaar ci yóbbal bi. Ñu fas yéene andi nag tey loo xam ni Sëriñ Tuubaa moo ko bind, tudde ko ak laabiire ci taalibe bu ñuy wax Ibrahima. Xam nga na ma ko waxoon rek, léeg-léeg nga gis dénkaan boo xam ni Sëriñ Ibrahima Diop Masar la koy dénk, wala Cheikh Ibrahima Fall, wala Cheikh Ibrahima borom Daarul Muxti, wala wala. Waaye lu mën a xew, na ma ko waxe woon, ndénkaanub Sëriñ Tuubaa ñépp lay jariñ, rawatina jullit yi, waaye rawatina ñi nga xam ne seen yaakaar dañ koo aj ci Sëriñ Tuubaa. Dénkaan baa ngi nii, kon ñu jàng ko door koo leeral. Bismillahi rahmani rahim. Mubarakul ibtidaai maymunul intihaa. Wa sallallahu taala ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Hada wa innahu min taalibillah wa rasul, araaji minhuma rida wal qabul ila al aqi naasix Ibrahima, kaana allahu taala bina wa bihi rahim. Duunaka yaa man yatlubu almasina, duunaka yaa man yatlubu almasiya, wasiyatan ma fawqaha wasiya. Alayka bimtisaali ma qad umira bihi wa ijtinaabi ma qad xudira, wa bi idaamati taaddubi maa rabbal wara wa xalqihi tantafia. Fa aamil alxaaliqi bittaadimi walxalqa bi rahmati wa takrimi. Fa kullu man azzamahu mawlaahu fa awlihi taadimu istalqaahu. Is kawnu taadimi sawi alulumi tabjilu rabbihim min almaalumi, wa kullu man xaada lahu wastadraja fadul karima min shaqa an yuxrija. Li kawnihi algafuru walxalima walbarra walafu walrahima. Rahmatuhu min alsunubi awzau wa afuhu min kulli afwin arfau. Fadum ala taasini sannin bilwara takun azima sa'ni inda man bara. Waltasrif ilhimmata lixtifaai bima bihi qad jaa suu liwaai. Wa kullu ma taamalu faltudxilhu fi zunnati algarraai haysu taxtafi. Falmustafa baabu najaati walhuda, fama lana illa tibaawu Ahmada. Sala alayhi rabbuhu wa sallama wa alihi wa sahbihi wa azzuma. Ma taqasal muridu shayqan junna anil awaiqi fa yahni janna. Mbokk yi, kon da ngay dénk ni dénkaan bi Sëriñ Tuubaa mi ngi ko doon dénk ku tudd Ibrahima. Waxaat naa ko léegi, sëriñ bi bare woon na ay Ibrahima, waaye lu mën a xew daal, moo xam maam Cerno Ibrahima Faati la, moo xam maam Cerno maam Ibrahima Fall la, moo xam Sëriñ Ibrahima Diop Masar, waaye dénkaan bi walaa bal na ci jullit yépp, rawatina taalibe yi. Dana ko del jëfe ndigal tey bàyyi tere, tey am ay teggin sa digg ak sa boroom ak sa digg ak say moroom. Daa di ko ne liy teggin sa digg ak sa boroom, la ca jiitu mooy nga màggal ko moom subhaanahu wa taala.
Kon teggi ni jiitu nit ki war koo am digganteem ak boroomam mooy mu xam dayob Yàlla bi, màggal ko ba mu wóor ko ni moom mii amul benn place bu mu teg fi mu teg Yàlla. Liy teggi ne sa digganteeg say moroom, la ca jiitu mooy nga yërëm leen, waaye doo yem ci yërëm leen rek, waaye di leen teral. Loolu nag say moroom, jàpp naa ne ki la mat yaay boo ko defee yaay, ki la mat baay nga def ko baay, ki tolloog yow nga def ko ni sa bopp. Teggin ya war sa digganteeg bindéef yi lépp day mel ni matale na. Waaye am na lu am solo loo xam ne mbokk yi mat naa bàyyi xel te mel ni jamono jii xaw naa néew lool, mooy teral ku Yàlla teral wala màggal ku Yàlla màggal, mel ni boroom xam-xam yi wala ku ñuy tudde kilifa ak diine. Ndax ñooñu dañoo wax ni màggal leen moom màggal sa borom subhaanahu wa taala ñoo yem. Waaye mu am lu am solo loo xam ne wax na ko ci ndénkaan bi, nee na ko képp koo xam ne Yàlla da koo jay, dee ko ñaanal Yàlla génne ko ca jayam googa, ndax Yàlla bare na yërmande lool te inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Deel rafet njort ci bindeef yi yépp, mboolem koo gis rafetal njort ci moom, kon da nga doon koo xam ni da ngay rëy ay mbir lool fa sunu borom subhaanahu wa taala. Sa itte jépp nag mu ne ko nanga ko jëme ci topp sunna si yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. Looy def dee ko dëppaleeg sunna si yonent bi sallallahu taala wa sallam, ndax yonent bi mooy buntu njub aku mucc. Koo xam ne nag mooy buntu njub doon buntu mucc, lépp looy def boo ko tollalee ak moom di indi lam ca jàngale, yaakaar naa ni jub dana la yomb, te jub ku mu yomb rek yaa ngi ci yoonu àjjana, te mooy mucc dana la yomb. Te it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom rek lañ war a topp. Kon kuy topp Yàlla boo bëggee àgg da nga koy jaare ci yoonu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam.
حسني على من بفتح الغيب يهديني.